Léegi nag xam nga lan moo fi nekk? Ku ne respecté ngëm-ngëmu moroomam te bañ a dal ci kawam.
Dëgg la.
Tey jii boo jàppee ne man la ma nekk moo baax, la Cheikh nekk baaxul, di xas ngëm-ngëmu Cheikh, di xas pas-pasu Cheikh, jël toute une communauté di leen xas, di leen ŋàññi, nga teg ko fan? Te ñu bokk Sénégal gi di ay jullit ñun ñëpp. Nit ki am droit nekk li ko neex, li nga xam ne moom la doyloo, moom loolu la gëm, mënoo ko ci dindi, bàyyee ko. Mais amoo droit di xas pas-pasu nit ak ngëm-ngëmu nit, kenn amu ci droit. Kenn amul droit di attaquer benn confrérie fii ci réew mi, kenn amu ci droit.
Dañ cee commencé ëppal sax.
Dañ cee commencé ëppal. Li ñuy seetaan mi ngi jéggi dayoo.
C'est ça nag de.
Dañ mi ngi jéggi dayoo.
Laisser-aller bi bari na trop.
Mi ngi jéggi dayoo. Nga jël taxaw jël pas-pasu nit, wax ci loo xam ne waroo ko ci wax. Yow ñooñu jógee porter la plainte, ñu tëj la, nit ñi ne lan moo tax ñuy tëj kii? Parce que dafa xas diw confrérie bii. Mais confrérie boobu ñu xas ñoom, xanaa ñoom duñu ay jullit? Xanaa ñoom duñu jaamu Yàlla?
Dafa am ay dof yoo xam ni dañoo foog ni bu ñu amee mbalaanal kiiraay rek, ñoom libre nañu ci yëpp, lu leen neex wax, lu leen neex def. Fekk na moom elle se trompe lourdement. Amy Ndiaye ñii bi sëriñu nit ñi duñu sa morom.
Vraiment.
Da ngay toog di leen tëlli tëlleek lawe lawee. Da nga war a dem assemblée ak respect, bàyyi pas-pasu nit ñi ngay fontoo ko dëggaate. Ki gën a tuuti ci njabootam dafa xaj ci yow.
Vraiment.
Amoo dara loo wax assemblée. Yow amoo dara loo wax assemblée. Amy Ndiaye ñii bi amoo dara loo wax assemblée. Lu leen fexee sëñ Moustapha.
Gis nga.
Semaine passée rek laa ciy wax ak Ndiaga Fall de, wallahi. Ndiaga Fall lu ma déggee semaine passée laa ko ma naan Sénégal ñi ngi seex ci togg loo xam ne bés bu ñoree du baax ci réew mi. Ni ñu jàppee di xas pas-pasu nit yi, di ko toroxalee pas-pasu nit yi, di leen ko tuutilee, di leen ko ñàkk loo fay.
Yabaate.
Ku ko def rek gis ko.
Gëm-gëmam Moo am na droit gëm li mu bëgg.
Ku ko def gis ko. Ku ko def gis ko.
Nga jàpp nit ñi di xas parce que nit kii mooy sëriñam, lan moo tax, pour lan?
Man de assemblée.
Newoon naa de, newoon naa politicien bu ma saaga benn yoon at laa lay saaga. Moom maag sama bos ak moom commencé na tey.
Man de judduwuma, fekkeewuma.
Tey 28 novembre. Sama bos ak moom commencé na.
Alaaji, man de fekkeewuma, judduwuma, fekkeewuma assemblée yu bëri. Waaye assemblée yi ma jot a fekke ak assemblée bi am na wuute gu rëy gu ci am. Pencum ndawi réew mi, fa ñi nga xam ne fa la ñuy nasee lépp loo xam ne jëm na ci réew ma, yow ñu yóbbu la fa, dafa am melokaan, dafa am jukko yoo fa war a yóbbu, dafa am noo war a mel, da nga war a nekk nitu valeur. Mais assemblée bii ma gis nii, assemblée boo la boo xamante ni si fii ak ay weer wala fii ak ay at di ngeen dégg foofu loo xam ne mosu leen ko dégg. Wàccal diw di ngeen ko dégg, wala diw gaañ na diw, mbaa sax diw rey na diw, di ngeen ko dégg, parce que ña fa nekk du ñëpp nag. Am na ñu fa am valeur lool, dese seeni valeur, mais am na ñoo xam ni turu honorable sax waruñu ko def ci seeni tur. Mérito wuñ ko, mérito wuñ ko ci juddu, mérito wuñ ko ci njàng, mérito wuñ ko ci cursus, maanaam seen dox, seen dundin, mérito wuñ ko. Te gis nga ñaari ngi nii nit ci communication ci Sénégal gii, képp kuy def communication war ngaa moytu ñaar yi: war ngaa moytu tariixa, war ngaa moytu diine, ñetteel bi mooy war ngaa moytu xeet. Boo ci wax nga xam looy wax. Parce que tey jii koo xamante ni si dundinam ci doomi aadama, dundinam ci àdduna weesu na ndey ak baay, léegi ñëpp ko jur, ñi ñëpp la jur. Kooku booy wax ak moom dafa xam nooy, dafa am nooy waxee ak moom. Député bii di Amy Ndiaye, li mu wax da ko wax uniquement benn, da ko wax benn pour bokk ci député yi gën a fës benn. Deuxièmement, mu wax ko ngir am cant ak ngërëmu président Macky Sall. Te li mu wax, président Macky Sall 70 xelam ak xalaatam xalaatul toog di wax wax ju mel nii. Te wax jii Amy Ndiaye wax, Macky Sall du ko ci wekk, du ko ci kontaan, du ko ci tàccu, parce que Macky Sall jamono ji tal na leneen lu dul indi coowal diine mbaa coowal tarixa mbaa coowal xeet. Na retiré waat ay propos am. Juum na, nitay juum, ndax ni la Yàlla tëggee ci matadi. Na jéggluwaat askan wi, avancé, continuer, continuer, continuer liggéeyam. Mais assemblée bii ma gis nii, nañ xaar fii ak ay at. Mooy assemblée bi gën a yées bi Sénégal mos a dund. Mooy assemblée bi nga xam ne di nga dégg di wàccal di wala di rey na diw. Parce que Pape Diop, li tax mu génn assemblée xam na ko. Xëy na am na leneen lu ci làqatu, mais Pape Diop nitu valeur la. Nitu valeur doo dem ba tollu fenn fi sa âge, dem ba gis loo xamante ni jekkul, jaaduwut, nga di fa continuer dem. Loolu da ngay dem ba da ngay yàq sax, da ngay yàq sax, da ngay yàq sax sa jëmm. Te boo xoolee assemblée, muy parti au pouvoir muy opposant, bañ fa dalee toog ba léegi kenn waxalul askan wi, seen parti rek la ñuy xeex.
Seen bopp rek.
Kese.
Seen bopp rek.
Seen parti rek la ñuy xeexal.
Ñi dof wane nañu seen ndof, ñi ree wane nañu seen reewande, ñi tiit wane nañu seen tiit, ñi xiif wane nañu seen xiif. Mais mel ni ñoom ñooñu moom.
Ami Ndiaye, da ngaa juum. Ku la ko wax ak ku la ko waxul, da ngaa juum.
Dafa Yabaate.
Da ngaa laal fa war ta laal, tudd ko te tudd.
Dafa yabaate.
Voilà.
Pas-pasu nit kenn du ko laal.
Pas-pasu nit. Da ngaa juum de. Juum nga juum gu mag.
Kenn du ko laal.
Voilà, juum nga juum gu mag. Bàyyi leen kilifa diine yi ngeen di fowee.
Da nga koy wuti.
Bàyyi leen kilifa diine yi ngeen di fowee, di leen caaxaane, di leen dugal ci seen i mbir yii. Arrêté leen seen yii.
Abdoulaye Wade, li ko waa Sénégal yëpp nawee woon te bëgg ko, dafa doon sénégalais, nekk taalibe murid, bëgg Sëñ Saaliwu te nangu ak taalibeem.
Dëgg la.
C'est-à-dire que fii Sénégal, valeur yi nit ñi incarné, magistrat bi, juge bi, procureur bi, gendarme bi, policier bi, journaliste bi, agriculture bi, ku nekk dafa am foo jëm, bootu fa, nekk fa njaboot, gëm loola.
Ku amul wéer waaye ngay neex ba ma.
Sama papa daana wax ni Boo demee ci àll ba kenn yilifu la, na nga xool sa ak ëkk ni ko yaay sama kilifa. Nga fekk ñi fi taxaw incarné ci njaboot, ci wàllu liggéey, ci enseignement, ci éducation, ci orientation, lu am solo ñépp di ko gis. Yow nga dem assemblée, li fi nekk ci dund bu cher bi.
Billaahi dëgg.
Ñuy wax wàllu location, wax agriculture, wax fi réew mi toll. Nga naan nga yow amoo dara loo wax.
Di wax ci Daa juum de, dafa juum dëgg. Kuy mbokkam na ko woo, wax ko mu jéggulu. Waaw.
Yow de gain, yow de wax naa la duma la wàcc.
Kuy mbokkam na ko woo wax ne Dangaa juum de.
Fu ñuy joxee te exemple député bu néew xalaat, bu néew xam-xam, bu baaxul ci askan wi, bu mu nekk tafaar. mu tudd Amy Ndiaye ñii bi.
Di wax mel ni ku ñu xabtal. Mel ni ku ñu xabtal.
Ok, maa yow at la. Comme nee nga Honorable nga nag.
Raj raj.
Ñun ñu ngi lay xaar fépp. Ñu ngi lay xaar fépp. Ñu ngi lay xaar assemblée, ñu ngi lay xaar tribunal, ñu ngi lay xaar brigade, ñu ngi lay xaar commissariat, ñu ngi lay xaar ci mbedd bi, ñu ngi lay xaar ci meeting yi. Fu génn fekk ñu fa, fu ñu waxee te député bu doyadi ñu joxañ la, tudd la.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne bëgg député ndax yenn député yi Franchement.
Léegi nag ñu ngi lay xaar. Comme nee nga da nga am immunité parlementaire. Ñu ngi lay xaar.
Na jégalu, kuy mbokkam na ko wax.
Pasu nit ñi nga Pasu nit ñi ngay dëggaate assemblée nationale.
Daa tooñ. Trop c'est trop.
Dina déshonoré yow li nga foog ni mooy honorabilité. Billahi dina la déshonoré.
Mais imagine benn waxam bi mu wax moo tax démb ñu annulé lépp.
Dinañ la déshonoré.
Soo ko defaat tey, loolu du perte temps.
Ah waaw.
Waaw, parce que Kenn dootu jox sa taxawaay.
C'est du temps perdu. C'est du temps perdu. Yow sa benn wax bi nga wax dem na ba tax ñu arrêté lépp loo xam ne séance bi la ci assemblée. Kon kay xam nga ne li nga wax rëy na. Te tey buñ da toogaatee assemblée, wax jooju nga wax, boo ci delluwul ginnaaw la ñu war a def du ko def. Ça veut dire que kon Félix Antoine Diome mën na fa def 3 fan ba semaine sax, affaire yi du egg fenn. Da ngaa juum.